لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Ci Sénégal, mbokki àdduna, jàmbaar yu mag yi ñëpp xam miin leen, taamu leen ci aj ak umra ndax seenu xereñ, seen professionnalisme ak seen mën a toppatoo ay ujaaj, di groupe Khadim Rassoul Voyage moo ànd ak agence Haramayni Chérifani bu El Hadji Yamar Gueye ak Alkunti Voyage, ñu di ay référence yu mag ci réew mi. Ñooy sant bu baax a baax ak di gërëm seeni ujaaj ak seeni client ci kóolute gi ñu am ci ñoom te di ko wane at mu nekk. Di leen yëgal ni ubbi nañu, maanaam tàmbali nañu mbindu mi jëm ci aj gi, mu di pèlerinage 2025 bi. Moo tax képp ku bëgg a dem aji ren wala nga am yéene yóbbu nit ca Makkatal Mukarram, ñoo ngi lay ñaan nga jege ji seen agence bi nekk Touba. Agence bi mi ngi ci rond-point poste contrôle bu Daaru Marnaan bi. Mën ngeen ñoo fekkit Ndakaaru, agence bi mi ngi Petersen, en face gare bu BRT bi. Groupe Khadim Rassoul Voyage, comme ni ngeen ko xamee, ci jumaa ji la ñuy déparé incha Allahu, dugg ci ay bus yu confortable te climatisé, wutali aéroport, àndandoo wàcc Medinatul Munawara. Groupe Khadim Rassoul Voyage indi ci pèlerinage ren bi xéewal gu neex te am solo ngir yombal leen seenu dem Makkatal Mukarram. Moo waral groupe Khadim Rassoul Voyage indi leen programme bu mu tuddee Woyofal. Programme Woyofal bu groupe Khadim Rassoul Voyage, loo am joxe ba keroog muy mat nga mën a dem aji ji. Groupe Khadim Rassoul Voyage mi ci expérience bi def différence bi, mi ngi leen di fàttali umra yi muy organiser ci weer wu nekk.
Umra yooyu nag, mbokk yi, ñu ràññee ci suñu umra weeru koor bi nga xamante ne bii ñëpp moom la ñu taamu, umra ramadan 2025, ñay ume ji koor ca Makkatal Mukarram, ñuy départ fii 27 février ba le 10 mars, muy fukki fan. Fukki fan yi nekk ci digg weeru koor itam, 11 mars la ñuy départ ba 21 mars. Mu des nag ñetteelu umra bi ci weeru koor, di fukki fan yi mujj yi, ñuy départ 22 fan ci weeru mars ba 1 fan ci weeru avril, muy ñi nga xam ne ñoo fas yéeneel defee laylatu xadar ca Makkatal Mukarram ak korité.
Képp ku ci soxla ay leeral yu gën a yaatu, wooteel ci 77 557 04 88 wala ci 77 095 20 58, 77 643 28 23 wala ci 77 508 86 57.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Fi nu nekk fi la tëdd Serigne Moustapha Hafsatu Jaxate moom Cheikh Mahamad Hawa Balla. Moom nag soxna Hafsatu Jaxate mooy waajuram wu jigéen, sëñ Modou Awa Balla mooy waajuram wu góor. Moom nag ci kooru atum 2022 ci la fekk si maamam ak waajuram yi fii ci bëj. Waaye fi mu tëdd mooy néeg bi nga xamante ni borom Daaru Muxti tawat ji ko yóbbu 9 fan la ko tëdd, ndax lu mel ni am soj moo ko dikkaloon ci 15 ci weeru Shahban. 9 fan la ko tëdd, ndax ci yor yorub alxames 24 ci weeru Shahban ci la room gu tedd ga yéeg jëm ci boromam ci barab bi nu nekk. Moom la Sëriñ Moussa Ka di wax ni 15 fan la xëy di bóoru, ñu naa bayit bayit mu dal di muuru. Nitti fan ak ñeneent weeru Shahban di alxames la ni meles réer soodaan. Fi mu tëdd tey, barab ba nga xamante ni fa la maamam borom Daaru Muxti wàccoon ab liggéey, dañ koo bàyyi woon, kenn pere mu ngu ko woon. Bi mu wàccee ab liggéey nag, fii lañu ko denc moom Serigne Moustapha Hafsatu Jaxate. Fii mooy néeg bi borom Daaru Muxti wàcce ab liggéey, waaye fii mooy daaray kaamil ji nga xamante ni la ko dale ca booba ba ni fi Serigne Moustapha Hafsatu Jaxate ñëw moo doon daaray kaamil. Kon Serigne Moustapha Hafsatu Jaxate, yàlla na ko sunu borom fayal.